Impacté mbooleem jëf yi ak mbooleem yaram bi, ndax xol moom mooy conditionné yaram. Waaye bu fekkente ni ngëm googu yàqute ma nga ca, mu dem ba ñenn si ñun di woote woon ne gëm nañ Yàlla, te li ñu gëm lu ne mën nga koo wax ba mu des ne Yàlla la. Dañuy jël sax loo xam ne cëri Yàlla la di ko jox mbindeef, wala ñu jël mbindeef di ko gënale ci Yàlla, di bëgg mbindeef noo xam ne bëggewuñu ko Yàlla, di màggal mbindeef noo xam ne màggalewuñ ko Yàlla, di yaakaar ci mbindeef loo xam ne yaakaaruñ ko ci Yàlla. Loolu bu boobaa problème bu rëy la, problème bu rëy rëy la. Yàqute boobu, problème boobu dafay affecté yeneen yi ci des yépp. Moo tax kon ngi ginnaaw bi pour ñu mën a taxaw ci li nga xam ni mooy beneen melokaan bi, mooy melokaanu digle lu baax, tere lu bon, suñuy société ñu mën fi di taxawal ak di fi jëmbal mbaax, di ko def ci société bi, ci jikko yi, ci nekkin bi. Lépp loo xam ne lu safaan ak lu baax la, ñu xeex ko ba mu jóge fi. Dina jafe bu fekkente ni l'islam bi wérul dëgg-dëgg ci xol yi. Bu fekkente ni l'islam bi ni mu mar a mel ci xol yi melu ko ci, coow li mooy bari rek. Waaye dëgëral l'islam ak kàttanal ko, yar ci nit ñi, jàngal leen ko, mu nekk lu sax ci réew mi, dina jafe lool, ndax nit ñi yeneen mooy nekk seeni bëgg-bëgg, yeneen mooy nekk seeni yitte. Bu fekkente ni ngëm googu wérul, ñun ñooy njëkk a nekk gàllankoor ci l'islam, ñun ñi am ngëm-ngëm yu wérul. Ndax jullit bi nga xamante ne bi dafay def lu ñu tuddee ay xeeti bokkaale ak la ca aju, kan moo gën a yàq l'islam ki nga xam ni dafay def ay bokkaale ak di tasaare pas-pas yoo xam ne wérul, dafay yàq diine jullit ñi? Kan moo gën a mën a yàq ci kaw suuf ku mel noonu? Bàkkaar bi gën a màgg ci kaw suuf mooy bàkkaaru bokkaale. Ñi ngi fi ñaawlu yenn xeeti bàkkaar yi, naam lu ñaaw la, mais bokkaale yi nit ñi nekkee guddi ak bëccëg, te ay nit di taxaw guddi ak bëccëg di ko wax ci kanamu nit ñi, mel ne ki defiyee nit ñi, di defiyee Yàlla, di ko wax nu mu leen neexee te bëgguñu ku leen tudd, ñépp toog di seetaan, dañ jàpp ne sax li ñuy def seen droit la. Ana yàqute bu gën a rëy loolu? Ana tooñ gu gën a rëy loolu? Ñu nekk ay mbindeef di ay jaam ne fi, tekkiwuñu dara fa Yàlla. Mbaax gi war ci ñun su suñu diine sax des na. Kay wax sax jàng diine bu wér sax, xam lislaam bu wér sax newul ci moom. Nga dégg ko mu àttana yëkkati yenn kàddu yu ñàkk teggi ni di ko jëmale ci Yàlla, di ko waxee nu mu ko neexee, parce que ci kër diw la bokk, sëtu diw la, wala ci kër sàngam la bokk, am na ay taalibeem, am na mbooloo moo xam ne lu mu wax ñu ànd ci ak moom. Ba noppi ñu bëgg nag yor société boo xam ne ay malaaka la ñuy doon, lépp dafay normal, dara lu bon duñ ko fi def. Mbonte googu nekk ci xol yi, ci pas-pas yu baaxul yeeg bokkaale bi, mooy feeñ ci jëf ju ñaaw ji ak jëf ju salte ji ngay gis. Mënoo leen a dindi. Pas-pas yi mënul bon ba ñu àgg ci di néewal ak di ñàkkal solo mbir suñu borom, ba noppi bëgg ne bu fi yenn ñaawtee fi amee ci yenn jikko yeeg yenn yu bon yi ñu fiy wax ci yenn bàkkaar yi nit ñi def, ay nit jug di xiitar xiitar rek di wax. Te moo ne yow boo nekkee di dénoncer sax bokkaale yooyu, nit ñooñu di tuddee seen bopp ay activiste ñooy wëlbati ko di dal ci sa kaw. Léegi yow ñaawteef yi ñuy jàmbat di wax ne wartam ci société bi, kan moo tax ñu xam ne li ñaawteef la? Kan moo tax ñu xam ne baaxul? Du Yàlla mi suñu borom moo tax ñu xam ko. Bu dee wekk nga Yàlla wekk gu toll ne da nga koy bañ le li mu lim bañ, li Yàlla gën a bañ ci li gën a màgg, lu Yàlla gën a bañ mooy bokkaale. Inna shirka la zulmun azim, mooy li gën a màgg. Moo tax kon yëf yi dafa nekk loo xam ne sincérité amu ci. Am na ñoo xam ne daal di nga leen singili lépp lu ñu def wala ñu wax ko nga jug di dénoncer, te dénonciation la gën a nuróol. Ndax li l'islam di def mooy l'islam dafay yar, di teete, di jàngale, mais pas di dénoncer rek. Lu xew rek nga jug génn di dénoncer di wax. Dénonciation yomb na trop, mooy da ngay constater rek ay fait, lii neexul, lii bëgguñu ko, lii nangam, bëgguloo ko, mais naka ngay def, wan yoon nga war a jaar ba dootul amati. Xam nañ ne diagnostic bi ñu war a def pour liggéeyaat suñu réew ba delloo siwaat l'islam bi, segg ko ba mu set, ba mu mën a produire ay jullit yoo xam ne jullit yu sell lañ ci seeni jikko, l'islam nekk ci ñoom ñu koy jëfe, li mu laaj dëgg-dëgg ci liggéey parewuñ pour def ko. Moo tax dañuy préférer bàyyi ko fi, topp rajo yeeg télé yi ne fi di dénoncer que génn naan dañuy def ay marche, parce que loolu moo gën a yomb. Ñu war a taxawu l'islam bi dëgg-dëgg ba mu mën a jur ay jullit xaqan yu yor yenn jikko yi, mën a yor réew moo xam ne réewum l'islam la dëgg-dëgg comme niñ koy waxee. Loolu newu fi. Ñooñu defuñu seen cër, taxawoowuñu ko. Doyul rek nga dem ci ay nit ñu signal la benn papier, bout de papier nga génn, loolu ñëpp mën nañ ko. Lan mooy cëram, lan mooy rôlam ci taxawu l'islam dëgg dëgg dëgg, aar jullit yi, aar seen diine? Loolu du ci signé ay papier wala bind ay lettre, ci loolu lañ koy defee. Cër bi la Yàlla jox ak kilifteef gi la Yàlla jox, da nga koy taxawee, l'islam jaral la ko. Loolu ci li tax du ñu taxawee digle lu baax tere lu bon bokk na ci. Mu bokk ci ba léegi xamuñu diine, xamuñu l'islam, jànguñu ko, jàngalewuñu ko, yitteeluñu. Nit nag li nga ji loolu ngay góob. Ñun ñoo jël suñuy doom jàngal leen njàngalum tubaab, looloo ñu yitteel, looloo ñu ñor. École yi jàngale yooyu fa la ñu yóbbu suñuy doom.
Dañ fay dem di fa buuxante, di fa fay lu cher, nekk ay complexé. Ñu yaral ñu suñuy doom depuis des générations, di leen yar yaru tubaab boobu noonu, daray diine nekkul ci ñoom. Xale yi boo leen rombee da nga leen di yërëm, xamuñu l'islam, xamuñu ko. Ñu déboussolé leen complètement, déboussolé leen complètement. Xale yi amatuñ benn repère wala référence, dañu nekk sax ci confusion identitaire, parce que xale yi xamuñu dëgg-dëgg ñoom lan lañ. Ndax mënoo di jàng ci environnement boo xam ni lépp lu safaanoog l'islam xale yi ñi ngi koy gis, di jonjoog moom, di jonjoog ñoo xamante ne duñu ay jullit, du daray l'islam lu ñuy def ci ñoom. Ba pare ñoom buñ jógee ci ay kër yoo xam ne ay jullit la ñuy dellu, loolu day indi confusion ci bopp xale bi. Te pourtant ñun jullit yi ñun ñoo koy def. Koo ci wax mu waatal la ci sëriñam ne la maa la gën a gëm, maa la gën a nàngam, te ñun ñooy jël suñu doom yóbbu leen foofu ñu leen di jàngal. Yar boobu depuis combien de générations ñu koy def, mi ngi tey produire ay fruits am, ay jullit yoo xam ne turu yee fi nekk, mais daray l'islam newu fi, l'islam ñoru leen, nekk fi naan leen Yàlla nee na, yonent bi nee na, li baax na, li baaxul, faalewuñu la. Yar ak yeneen mbir moo nekk ci seeni xol ak seeni xel yoo xam ne loolu la ñuy dund, loolu lañ bëgg, loolu la ñuy dund. Des na tuuti nit, ay nit dinañ fi taxaw fii, lépp lu fi l'islam wala lu ñu fiy wax ci wàllu diine ñu jug ne du fi am. Te ñuñ day askanele ay jullit ñoo koy def. Kon jànguñu diine ji, may ko doole ci wàllu enseignement beeg éducation bi, yar ci suñuy doom comme ni mu ñu waree. Te moo ne loolu suñu responsabilité la, kenn ku nekk ci sa niveau. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku nekk ci ñun Yàlla ab sàmm la la def, te ëllëg dina la laaj li nga doon sàmm. Ku ci nekk rek fi sa cër toll fa la toll. Taxawewuñu loolu, mayuñu ko doole, dimbaliwuñu ko, ñi ngi ci suñuy yeneen i mbir, mu créé benn vide, ñeneen ñëw exploité ko, yar suñuy doom nam leen neexee. Tey loolu di produire, ñuy nekk di génn di wax. Nañ continuer ci wax jooju, du changer dara. Leneen li ci nekkaat mooy.